Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu di leen ziar ginnaaw bu ñu leen ndokkalee ci wàccaayu màggal gi, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg lool te ànd ak wér, moom ak njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp. Di ñaan liggéey bu mu naal yàlla na ko yeggale, ñu fekk ko ñëpp bi jaaxal Moustapha. Orange Money nag ñëwaat na ci màggal gi bi ma si ñetteelu édition, ñu ñëw Touba di fi ànd ak gan yi, di ni ko sëñ Touba santaane bisam bi bu delsee ñu sant ko suñu borom. Orange Money ci cant googu xam ne ku ci cant yokk, ni ko sëñ Sall daan waxee, màggal gu ci raw ren moo lay raw ba déwén. Moo tax ñun ñetti at a ngi nii ñu ngi ñëw fii ci Touba di ci ànd ak taalibe sëñ Touba yi, di ci ànd ak jullit yi, di màggal bés bu tedd bés sëñ Touba nga xam ne ci la amee lépp lu mu am. Lu jiitu màggal gi, depuis le 21 juillet booy xool bépp transfert bu ñu def bu jublu Touba, waa Touba def ko wala ñenn ñu nekk Touba def ko, dañ koy rendre gratuit ba 500 000 francs. Transfert international aussi jàpp nañ ci ba nga xam ne nii képp kuy yónnee international mën nga am loo ci gagné looy jàppale ci màggal gi. Da sédd nañ fi 25 yi nga xam ne nii ñi nekk ci màggal gi ñu ngi la ci jàppale, ñi nga dëkk nañ Touba di liggéey fii Touba di liggéey sëñ Touba, sédd nañ fi 25. Léegi nag ay waañ lañ def, te waañ dañuy sant suñu borom bu ñëwee ci jumaa ji nga xam ne ñoom saytu liggéey jumaa ji ànd ceeg yéen, xam ne seen lépp mooy jàppale taalibi sëñ Touba yi. Képp ku fi ñëw ci bés bi, lépp lu nga xam ne ko yittewoo ci li lay jàppale ci bernde sëñ Touba yi ñu ñëw, moo tax ñu ànd ak yéen ci waañ wi. Di leen ci sant bu baax a baax bi ngeen ñu nangulee waañ wi def ko fii, nangul ñu bokk ci liggéey sëñ Touba bi. Ñu ngi ñaan lépp luñ fi def yàlla na ko sëñ Touba nangul boppam, yàlla nañ ci am ndam lu koy lool suñu njort. Orange Money ñu ngi leen sant leen gërëm, lu ko dara ci directeur général bi di Alioune Kane ba ci gën a tuuti ñi gën a tuuti ñu ndaw yi ñu yebal, ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm seen nu ngeen ñu gàttandoo, ñu ngeen ñu teralee ak nu ngeen nangoo ñu def fi waañ ngir Orange Money jàpp ci liggéey sëñ Touba bi, gis ci bopp ak ngeen gis seen bopp. Ñu ngi sant bu baax di leen gërëm sëñ bi.
Awusu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Orange Money yi nga àndal yëpp, délégation bi nga àndal muy góor ak jigéen, di leen ndokkeel, di leen nuyu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk lu aju ci jumaa ji, muy biir jumaa ji ak bit ak penc bi. Ma teew fi ànd ak sëriñ Abdou Lahad Bousso maam Asta mi nga xam ne wàll gi ngeen ñëw muy wàllu social ci commission boobu moom moo ko jiite, moo jiite commission sociale bi, ak sëñ Assane Diop mi moom it bokk ci commission sociale et relations extérieures. Ñi ngi leen di sant, di nuyu sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom ngeen àndal. Ci ni ma ko waxee léegi, bi nga xamee ne dafa am social yu ngeen di def ci turu Orange Money ak ñi ngeen àndal, mu proposé leen ñi nga xam ne dañuy yëngu ci liggéeyal sëriñ bi ci jumaa ji, te am personnel bu rëy rëy boo xam ne dañu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ngeen tànn fii ci jumaa ji. Ki tànn fii nag juumut, ndax jàpp naa ne képp kuy liggéeyal sëriñ Touba di dàkk am mbégam ba agsi ci jumaa ji mooy jam nga. Te fii it société boo mën a yor ak liggéey boo mën a yor, dañuy jàpp ne soo fi dugalee sa jëf, sa jëf dana gën a sakkan te it dana gën a duun, ndax sëriñ bi ci boppam moo ko waxal boppam. Barab la boo xam ne ku fi feeñ dootoo réer, ku fi réer dootoo feeñ. Kon su fi Orange Money ñëwee ngir feeñal jëfam, jàpp naa ne loolu dana ko jariñ lool ci liggéeyam, dana ko jariñ ci ay jëfam. Daayira Muxaddamatul Xidma nag, waxuma la biir màggal gi ak biti màggal gi, dafa yor liggéey bu rëy rëy rëy, rawatina màggal. Jumaa ji moom amul benn taalibe boo xam ne da nga ñëw ci dëkk bi teg sab saak te doo wutal si jumaa ji benn, nga ñëw julli fi wala nga dugg ci barab yi siyaare. Personnel bi nga xam ne dañ leen di liggéeyloo ci biir jumaa ji, ci biir màggal, muy personnel bi liggéey nga xam ne ñooy toppatoo ñiy bale, ñiy jubbanti sàppe yi, ñiy teqale góor ñi ak jigéen ñi, ñiy defar rang yi, ak ñi nga xam ne dañu nekk ci penc mi di wër ànd ak force de l'ordre yi nga xam ne liñ fiy aaye li ñu koy tere. Loolu lépp boo ko boolee mat na 1500 wala 1600 personnes. Te ñooñu ñëpp kenn ku nekk bu xasee ñëw liggéey si jeex na, du demati këram. Te 24 sur 24 ñu ngi fi. Te ñooñu ñëpp li leen di berndeel ci biir màggal gi, ndax dañ leen a war a berndeel comme bu ñu nekkoon seeni kër. Kon loolu kon volume bu rëy rëy la boo xam ne war nañ leen a berndeel ci bernde yu nekk ni ko sëñ bi santaane. Kon su ngeen ñëwee di jàpp ci bernde yooyu ci fànn yi ngeen andi, ci ndawal ak jumtuwaay yi nga xam ne moom ngeen andi yëpp, loolu dañ leen ciy sant di leen gërëm. Te jàpp naa ne bu ko sëriñ bi yëgee dana ci bég.
Te loolu am mbégum sëriñ bi, ñun ñëpp moom la ñuy wër. Kon ñu ngi leen di ñaanal sunu borom barkeel seen liggéey, barkeel seen i yëngu, ba li ngeen yéenee am lépp ngeen am ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.